Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo yooyu ba noppi, bu ko defee ñu ñëw ci faram-fàcce gi.
Menu benn restaurant, bu dee menu ba 5000 la, bu dee 10 000 la, bu dee 1000 francs la, bu dee 500 francs la, loolu ngay multiplier par 60 par jour.
D'accord.
Kooku footballeur yi, jour yu nekk ci entraînement ak jour yu nekk ci match, alal dañ leen cee fay, mën nañ cee def loolu, mën nañoo lele.
D'accord.
Et que l'islam amul loo xam ne c'est une solution insoluble, mais dafay indi des supra solutions, solution yu mag a mag a mag. Boo ko waxee am mu am ñoo dissuadé. Soxna si léegi laaj mu ne bu dee loolu la kay, man mën naa chaque jour rek ma jox ko 500. Ma ne ko du 500. Ma ne ko, mu ne ma ñaata la? Ma ne ko après 200 000 francs par jour. Mu ne ma kon damay woor. Kon ku mën à peu près def 200 000 francs chaque jour ba weer wi jeex, yow sa ñàkk a koor sax moo gënal Yàlla, parce que li nga jox miskin ñu lekk, loolu moo gënal Yàlla.
Te da ngay am tiyaaba ku war.
Ah, évidemment.
Mais waxuñu.
Da ngaa kaafara, yow da ngaa kaafara. Fa kafaaratuhu, kafaara mooy blanchiment. Tu es blanchi du délit de Ramadan.
Mais booy leel miskin yi, sëñ Ahmed, est-ce que day doon loo xam ne xëy na comme ni ndimbal yi ñuy gis nii rek, parce que des fois duñ ko ci yéene waale joueur bi nga xam ne dafa toog ay un mois bi wala quelques jours wóoru ko, daf koy yéene doog di ko def, wala day nekk loo xam ne comme ndimbal yi ñuy gis nii la rek en général?
Formalité moom formalité la, kon am na nu mu koy defee. Mais li nga xam ne mooy li nga xam ne ce qui est constant mooy nit koo xam ne dafa woorul benn bés ci weeru koor, li koy kaafara c'est autour de 200 000 francs yoo xam ne du doon jox sama sëriñ mu denc, déedéet. Ñam wi ci boppam moom ngay fexe ba ki ñu koy jox mu jot ci. Moo xam da nga leen jox ay ticket restaurant, moo xam da nga leen da ngaa kii ni angal sàng nga toog korom nga jox. Loolu la. Am na ñoo xam ne mën nañ ko jaral, am na ñoo xam ne mën nañ ko jaralu leen ko, mais au moins ñu xam ne cette solution existe.
Léegi sa masala bi.
Te itam yaxu alxuraan la, kenn mënta ne newul ci alxuraan.
Maa tey ma bañ a woo.
Ah.
Maa tey ma bañ a woo.
Yow yaa tey bañ a woor.
Non. Loolu laa lay laaj yow.
Loolu la dama ne maa tey bañ a woor. Génne 200 000 ne jox leen 60 miskin.
Ok, d'accord.
Xam nga sax bu dee menu 5000 la, kooku 300 000 la.
Jeex na.
Loolu kay woor benn yoon moo gën.
Ah.
Ndax moom
Ah, boo ko amee, boo ko amee.
Waaw, boo ko amee peut-être ci footballeur yi bon.
Boo ko amul, woor rek.
Non, boo ko amee laa, bu dee am nga ko laa wax.
Dama ne boo ko amee mën nga loolu te kafaara nga sa bàkkaar boobu. Su fekkee nag ne amuloo ko wala mënuloo ko ci la la tegoon mooy la tegu rek.
Mais ki ko am mën ko ba pare am wér-gu-yaram, am kattan bu tax mu mun a oor, mu taxaw ne man oor ma maa tey, est-ce que loolu?
Gis nga yow dañ laa jàngale yu wëlbati ay yëf, amul noo ko mën a wëlbatee bu doo doon li ma la wax. Xam ne jeeg la, mi ngi ci bu mu sëy, mu dem tëdd keneen. Mais pourtant ci sharia mën ngaa ëmbal jabari jàmbur, bés ba jot nga ñëw, jëkkëram ubbi la bunt bi, nga tudd sa doom, boo koy jël yóbbu nga jël yóbbu.
Waaye waxaat ko ma dégg.
Du ma waxaat, mu ngi ci enregistrement bi.
Xam nga damay bëgg génn nañ sànq ci politique, fi mu toll nii dañuy waxee loo xamante ni xam-xam la, bés la boo xam ne tey damay bëgg ñu jariñu.
Asalaamaaleykum. Kon mbokk yi, seetaan ngeen vidéo yooyu, yéen a ko gisal seen bopp. Ñuy am xam-xam moom waxuma seeni wax, waaye ñi amul xam-xam te Yàlla baaxe leen xel, ñooñu rek doyoon nañu ci ñu mën a tontu ci kàddu yooyu. Li may jëkke mooy baat boobu nga xam ni moom la wax ne expier mooy blanchir, tuddul loolu. Mooy blanchir mooy setal. Ci expression bi mu employé tekkiwul loolu. Expier Ci expression bu leer naññ, ci définition bu leer, mooy réparer un crime, une faute par le repentir ou une peine, un châtiment imposé ou accepté. Mooy def naa ak tooñ, def naa ak njombe, ma dikk réparer ko, defar ko, defar goo xam ni gii damay teg sama bopp ak tuub, jéggalu, wala ma teg sama bopp su dee ay yar yu ñu ma war a dóor, wala am natt boo xam ne bi dama koy teg sama bopp, wala boog châtiment. Châtiment mooy damay dañ maanaam masalan su doon ay dóor yar, ñu ne yar boobu dafay doon liy expier bàkkaaram. Loolu nag yaa koy nangul sa bopp, teg ko sa bopp, wala boog ñu forcer la ko, teg la ko. Kon foofu laa ci doon yem ci définition boobu. Mu dem xoolaat ay téeréem bu baax a baax, donte nag xam naa ne moom waxi téere ñoru ko. Mu ne jeeg buy sëy dem tëdd ak keneen, loola génnee ko ci sa gémmiñ rekk moo jëkk di musiba naaru laay. Génnee loolu ci sa gémmiñ, ndax nee na mën ngaa ëmbal jabari jàmbur ba su tudd ga jot nga dem boroom këram ubbil la nga dugg, tudd sa doom, ŋàbb sa doom, génn dem. Waaye mbokk yi, kan moo gën a bon ku xalaat lii? Waxuma ku ko jëf de, xalaat ko. Ñu ne déete waaye nga am fitu sax àgg ba ci di ko wax sa gémmiñ. Kii Iblis sax a ko gën. Lii ku ko ñemee génne ci sa gémmiñ, Iblis moom wóor na ma ne ba kàddu yee jibee dafa ne baxar ñett daw, ndax lii moom xajul ci noppam. Suñu borom tabaraka wa taala mu tedd mi wax ne laa taq wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila. Wala taqrabu la wax, bu leen jege. Waxul ngeen jëf ko de, bu leen ko jege. Ñu ne ko lu tax? Mu ne loolu kat ak ñaawteef la, te yoon wu bona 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 bon la. Moom bërki démb la fi maye doomam, mooy li mujj nag ci li ñu xam. Am na yeneen yu mu defoon. Ah, kon moom ndeke yoo laata muy takk ay jabaram noonu la doon def. Ah, looloo am parce que loolu la gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yamul ci xaraamal ni alxuraan xaraamale njaaloo, da caa teg njaaloo ak nag sab dëkkandoo, koo xam ni kii sab mbokk la, sa xarit la, sa dëkkandoo la, sa jegeñaale la. Maanaam jigéen ju am jëkkër, bu fekkoon ne njaaloog célibataire benn lañ koy fay ci Yàlla, soo moytul da nga naan njaaloog ku am jëkkër dañ koy ful ila ila ila. Mu naan supra solution, naan da ngay indi supra solution fu mu am ci diine l'islam. L'islam solution rekk la am. Ngeen gis nag mbokk yi ni muy doye dale koor, ni muy ñàkkale koor fayda. Ngeen gis mbokk yi mu wax ni koor boo yoree alal yow am nga droit dem di kafaara, te kaafara googu mu wax sax moom ci boppam it war na koo xool. Xanaa mënuloo jàng ba am 75 at, xamoo ne duñu wax kaafara, kafaara la ñuy wax. Kafaara googu ki nga xam ni kii dafa def dafa sëy ci biir weeru koor ak jigéen, kooku mooy kafaara. Ki nga xam ni kii dafa def zihaar, maanaam tudd ndeyam tudd leneen, ma nga ca xam ngeen saar wa, su ma la namatee xam-xam sama, ñu ne loolu da koy kafaara. Kafaara nag xam ngeen ko, lele ci la bokk, goreel jaam ci la bokk, woor ñaari weer yu tegaloo ci la bokk. Waaye dafa am ñoo xam ni ñoo ko moom.
Du ab milliardaire wala millionnaire bu yor xaalisam, weeru koor teru, mu am xaalis ni maa tey wooruma jooju mu wax ci gémmiñam. Maa tey wooruma. Damay fay 300 000 wala 400 000 wala 1 million, li ci des sama yoon nekku ci. Mais sëriñ bi, yéen kii fan la ñu jëm ak mbir mii mu bëgg ñoo teg? Yow yaa ngi daganal njaaloo, di xaraamal koor, di ko bonal, di ko ñàkkal fayda. Maa tey wooruma la wax. Nga xam ne yow njaaloo gune sax dafa bon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ñett ñoo xam ni du xetu àjjana du leen xeeñ. Mooy màgget mu saay-saay, foo ko fekk mi ngi njaaloo. Te njaaloo mooy façon bi, mooy li nga xalaat ci sa xel, boo ko jëfulit yow xelub njaaloo moo ne ci yow. Bon bokk bon jiitu bon, bon topp ci sa ginnaaw di yappar yappari. Lii mooy dëgg-dëggi bon. Koo xam ne nag bala ngaa mën a def loolu weeru koor jot nga mel na ko xabtalu. Koo xam ni kii jigéen rek la Yàlla dugal ci biir boppam bi, wala seytaane sax nga wax moo dugg ci biir boppam bi, waxi jigéen rek, ma làmb ko fii, ma fóon ko fee, ma def ko nii, ma def ko naa, ma lii rek nag, lii rek. Koo xam ne yow sa dund lépp loolu nga ko résumé. Man ay doomam laa yërëm, ay doomam ak i jabaram, ñooñu ñu jara yërëm lañ, parce que créature bu mel nii kuy dëkk ak moom 24 heures sur 24 yaa ngi ci danger. Bu doon gor nag day bàyyi nag ni muy takk te di def noonu mu wax. Dafa waroon a bàyyi takk jabar, dafa waroon a bàyyi itamit di maye ay doomam. Bu gisee góor gu bëgg doomam da ko naan: "Hé, dem leen ca hôtel ba ngeen def noonu, consentement mutuel am na, juboo ngeen ci, dem leen ngeen sëy, dem leen ca hôtel ba, dem leen ca auberge ba." Loolu la waroon di def. Waaye nga koy xelal ay doomi jàmbur, yow Yàlla yàkkamtiw la, Yàlla yàkkamtiw la, mi ngi lay xaar di la dënirlu. Te nag yow xam nga ne li la dese bariwul, ndax moo wolof yee ko wax nag, mag moom ku dee mu dee, ku deewul mu dee. Ñun suñu espérance de vie ci Sénégal du passé 200, 100, 100 ans. 100 ans miracle la. Kon xam nga ne li la dese bariwul. Bu yóbboo kon nga jéem a noonu tuub moo gën ci yow. Waaye nag wal iyaazu billah, am na ñoo xam ne ñii suñu borom dafay tàppe seen xol, wal iyaazu billah, tàppe seen xol ba nga xam ne bu ñu xasee ba nekk ci mbon, tuub sax duñu ko def, parce que Yàlla dafa bëgg ñu continuer ci lool ba dajeeg moom ëllëg. Ko defee nag mbokk yi, yéen a ko gisandoo. Ku ci jàngul xam ngeen ni wax yi ay fen la, ay kàcc la. Ku jàngit nag moom waxaalewu ma ko. Kon wax leen ak seeni doom, yee leen seeni doom, jàngal leen seeni doom, woo leen seeni doom, won leen leen vidéo yii ñu dégg ko, ngeen faram fànceel leen ko bala ñoo daanu ci ay pax. Parce que loolu mooy li waaji di fexe, gasum pax ku dikk daanu ci biir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.